Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Mimi Touré di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di haut représentant du président de la République. Si lu autorité yu bees yi nammee daal di fay aku bor bu takkoo takku ci mois de mars bi ñu daal di jëm, jëmale ko seen partenaires yi, kii di Mimi Touré daal dinay jël tort bi yépp daal di koy teg ci ndoddu président Macky Sall ak waa régime am. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Mimi Touré ne waa régime bu bees bi dañoo daal di donn ci président Macky Sall akub dette cachée si bi nga xam ne daal dinay weesu 130 % jëmale ko ci produit brut intérieur réewu Sénégal. Ne li ni mel nag, conséquence directe bu mu njëkkoon a daal di am moom mooy que ne partenaire bi nga xam ne moom moo ëppoon lu mu daan lebal réewu Sénégal xaalis te muy FMI, daa waroon a lebal réewu Sénégal xaalis depuis 2024 ci lu tolloog 1,8 milliard de dollars. Waaye ne ba tey ba suba waa FMI mënuñoo amal li ni mel, ndax ne diisaayu det boobee nga xam ne moom la président Macky Sall ak waa régime am daal di bàyyi ci réewu Sénégal. Ne lu leer ba am nag moom mooy que ne réewu Sénégal actuellement moo ngi négocier bu baax ak waa FMI, waaye nag ne amaguñ ay terrain d'entente, ndax ne réewu Sénégal dafa dogu ngir daal di aar intérêt ci bépp collaboration bu mu na ma daal di amalaat. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci mois de mars biñ na ma daal di jëm, réewu Sénégal daa war a daal di fay bor bu diis a diis a diis, te ne bor boobee moo ngi toll ci 747 milliards de francs CFA si bi nga xam ne réewu Sénégal da ko war a daal di jël daal di koy dénk ay partenaire am. Te ne bu amalu li ni mel, mun nañ koo daal di toppee défaut de paiement, wala sax waa FMI mun nañoo daal di amal li nga xam ne moom la ñuy menacer réewu Sénégal te muy restructuration, maanaam réewu Sénégal taxaw ne àttanut, mënatut a fay ay borom, te ne loolee catastrophe lay daal di doon ci réewu Sénégal. Waaye nee nag moo ngi daal di assurer Sénégalais yi que ne waa régime bu bees bi am nañ ay pexe, te 747 milliards yooyee namm nañ koo daal di fay ba mu daal di mot sëkk, jëmale ko seen partenaire yépp yu ñu daal di am ci àdduna bi. Kàddu yi ni mel la kii di Mimi Touré daal di yëkkati, daal di andi ay leeral, daal di koy jëmale ci bor bi nga xam ne réewu Sénégal war na koo daal di fay ci mois de mars bi ñu jëm, te mu daal di toll ci 747 milliards de francs CFA.